Auzu billahi mina sheytaan rajim. Wa inni auduha bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi audu bika min hamazati shayatin wa audu bika rabbi an yahduruni. Barkeb naajeytu rabbi bi chehri ramadan chehri amani wal muna wal faydan hamidtuhu hamdan yasuhu sarmada li xayrina iblisa sawan ak mada. Mbokk jullit, mbokk taalibe, seen mbokk Baba Diagne Wakana haqqan alayna nasrul muminin. Fas yéene ñëwaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo jëfee ak yéen fii ci la télévision Elite Média, émission bu mag bii di Mbind Mag Ñi. Balaa boobu, kàttanu Yàlla, dañuy dem ba fi nga xamante ne mooy Touba, nuyu la xalifa général des Mourides, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Le xalifa général Baye Fall, Sëñ Amdi Modou Mbenda, suñu borom moom it yàggal ko fi, mu yàgg jekku ndigal te yàgg ko jëfee. Di dem ba fi nga xamante ne moom mooy Tiwaawoon, di nuyu baax Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool. Bépp naal boo xam ne am na ko, naalu boppam, naali maamam, ay naali waajuram, bépp naal rek boo xamante ne mi ngi ci xelam ak xolam, suñu borom matale ko ba mu mat. Waaye noonu rek la ñuy def, di dem ci yeneen bunt yi, fu ci mel ne Léona Niassène, bu ñu ñëwee fii ci Ndakaaru. Waaye dañuy wax ne képp koo xam ne suñu borom dogal na ne yaa ngi sol sa dàll ngir lislaam tax laa jóg, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Bépp naal boo am rek nga matale ko it ba mu mat sëkk, kàttan Yàlla. Mbokk yi, comme niñ ko jëf fas yéene jëfee ak yéen rek ci ajuma ju jot, émission bi nga xam ne moom lañ leen di indil muy émission Mbindu Mag Ñi. Ñuy jégalu baax nag ci semaine bi nga xam ne suñu borom dogal na ni gisoo leen émission bi, di wax ne moom loo ci gis rek day am lu koy waral, waaye ñu ngi leen di jégalu baax a baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu indi woon ñi nga xamante ne suñu waa kër maam lañ, di waa kër maam Alaaji Malick, fas yéene waxtaan benn buntu boo xamante ne ñu ngi koy wax xilaas. Kàttan Yàlla, di ci invité oustaz bi nga xamante ne caméra bi na leen ko woon léegi, muy oustaz Issa Gueye, ak ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla di sama xarit, di jàngkat bu mag, macha Allah, di Alpha Mayoro Sall Dabax. Wax dëgg Yàlla di jàmbaar bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy buntu waa kër maam Alaaji Malick. Mbokk yi, xam naa ne kon du ñu yàgg, dañuy daal di jox oustaz mu daal di nuyoo rek, su ko defee ñu jox Alpha, su ko defee moom mu ibbi jotaay bi. Waaw, bisimilah oustaz, ñu ngi lay siyaar baax, di la dalal ak jàmm, di la wax masawu coono bu baax a baax a baax a baax nag ci soriwaay bi. Bisimilah.
Macha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi xalaqa al insan wa sawaahu wa xasama zurriyatahu ala aqsaamin mutafarriqatin la yaclamuhu ahadun siwaahu. Wa salla allahumma ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil kawnayni wa saqalayni wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari azim. Amma baadu, assalaamu min Allahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Macha Allah, sëriñ, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla. Macha Allah, di nuyu télé bu mag bi, macha Allah, muy Elite TV. Nuyu leen bu baax, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla yokku makkaan bi te yal na Yàlla wasaare liggéey bi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Macha Allah, di nuyu bu baax a baax a baax mbooleem ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel télé bu mag bi, macha Allah. Di nuyu tamit sang yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mbir yi, macha Allah, bay yóbbu jëmm yi fu nekk ci àdduna ak fu nekk, macha Allah. Di leen ziyaara, ñaanal leen Yàlla ak mboolem personnel bi ñoom ñëpp, macha Allah. Ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla defal leen tawféex ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Elite daal yàlla na nekk leader ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Noonu itam lay nuyoo sama xarit, sama soppe, macha Allah, Alfahima Yoro Wele, macha Allah, moom noonu rek laa koy tuddee, ndax itam noonu la tur wa toll. Moo tax, macha Allah, ñaanal ko Yàlla, muy jàmbaar, di jàmbaar ci kër maam Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Waaye tamit di nuyu, macha Allah, xaritam ba, soppeem ba, doomu ndeyam ba, muy Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sogg. Ñu di ko ziyaara bu baax, Sidi Moustapha, macha Allah, moom nga xam ne xaaji la, macha Allah, ndax demoon na ca Baytullaahil Haram, jox ko wàcc waayam, ñaanal ko Yàlla, macha Allah, aj gi yàlla na Yàlla di ko yokk, dem ba ñoom Alaaji Yoroog ñoom ñëpp, sëriñ, ngeen bokk ko ak sang yi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñoom, macha Allah, ñii ñëw, macha Allah, di jàppale Alaaji Alfahima Yoro Wele ci liggéey bi. Di leen nuyu ñoom ñëpp, ñaanal leen Yàlla daal, émission bi yàlla na Yàlla def tawféex, waaye tamit yàlla na Yàlla def ci bayaan boo xamante ni mboolem kuy déglu di nga ci jëlee njariñ ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, macha Allah, ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ne yaa ngi ñuy siyaareel suñu waa ji El Hadj Mouhamed Moustapha Sow, wax dëgg Yàlla, di jàmbaar, di ko baax moom it, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal. Maa ngi ko mi ngi ñuy tudd foofu fa mu demoon ca mag googu, ndeysaan. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na suñu borom aji gën a bari lool lool lool, tubarkalla, moo gaay yi nga xamante ne ñoom lay àndal, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne kon Alpha, dañ lay jox nga daal di nuyoo rek, su ko defee ñu tàmbali jotaay. Bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim.
Wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem ñiy bégg sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem kër diine yëpp, muy Tiwaawan, Tuuba, Njaasaan, Yoof, Canaba, Léona, Ñaseen, Kawlax, bàyyiwuñ kenn. Ñu nuyu mboolem kuy béggee télé bi nga xamante ne si ak ci émission bi nga xamante ne si mooy Elite Média. Képp kuy bëgg émission bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla def la tawfeex.
Amiin yaa rabbal.
Nuyu fa ñu jóge, muy waa Yëmbal, tabaarakallaahu. Jël nuyoo bi yëpp teg ko suñu loxo kilifa, suñu baay Alxaaj Góora Soog, nga xamante ne li ñu nekk moom mooñ ci nàmpatal.
Tubarkalla.
Ak suñu kilifa Mouhamadul Moustapha Soog, nga xamante ne si suñu ndigalam lañ amee lépp, tabaarakallaahu.
Tubarkalla.
Ñu ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Ci ndigalam ak barkeem rek lañ fi teewee. Ñu bu baax yow Jaañ Wakaana.
Ndeysaan.
Xaqan, tabaarakallaahu, si tur bu sell wi. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Nuyu Oustaz Issa mi ma feggool, muy sama waay, tabaarakallaahu. Nuyu ñu ma àndal ñëpp, Ibrahim Jamil ak Alhaaj Magay Njere. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax, macha Allah. Ñu yam foofu rek, incha Allah.
Tubarkalla, tubarkalla. Ci nuyoo bu am solo boobu, Alpha, wax dëgg Yàlla di jàmbaar, ku la xool xam ne sax ci tawat la nekk, waaye doon jàmbaar doogu moo tax mu ñëw taxaw li nga xamante ne moom mooy émission bi. Waaye ñu ngi dagaan Yàlla lépp lépp loo xam ne suñu borom joxoon na ko Seydina Muhammad ci barke te mu war ko séddale jaam ñi, Yàlla bu lu ci kenn ëppale. Wax dëgg Yàlla di jàmbaar. Mbokk yi, comme niñ leen ko wax, ñu présenté waat leen thème bi rek. Ñu ngi war a waxtaane li nga xamante ne moom mooy xilaas, ci buntu bi nga xamante ne incha Allah oustaz dina ci ñëw kàttan Yàlla. Waaye balaa boobu it dañuy bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Alpha, mu indil ñu li nga xamante ne mooy wooy rek, ndax dañuy wax ne ku bëgg lu jub te gis buntu kër, yaakaar naa ni bu dee jub rek moo la tax a jub, doo jaar ci palanteer, ci buntu bi ngay jaar. Kon nag li ñu war a waxtaanee moom, dañuy indil wooyu rek, su ko defee oustaz daal di mën a ñëw ci li nga xamante ne mooy njariñ li ak li nekk ci biir téere bi. Aco, bisimilah.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا ولا عنا محمدا المختار في القدم. سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدنا وعام 4 أو 6 هلكت أم النبي بأبواء أو الزحام.
نيسان Jol famane وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
سيدنا في دار رائعة
قبرا لها ذكر ولا
أموس فيها
بحين غير منقدم. ماماني
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
مصطفى سيدنا كان تريد
إلى الأخوال زائرة وفي الإياب قد من الهاك فمن
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
سيدنا حكى السيوطي
ينيل المهدي نجاة لا تخل له والله ذو الكرم.
سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
سيدنا لأن ربك
ما بالعجز متصف وذو أخف من إسحاق من سيد الحاج
مالك وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في
Ci bëgg Yonent defal ni wa Ummu Aymana.
بعد الأم تحمله لجدي شيبة الحمد الرضا.
سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
مصطفى محمد البصير في
شامع العام والهادي أتاه به فيا له رمد في سدة
سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخير.
محمد البصير في سامي
سابع الأمه واو أتى به فيا له رمد في سدة
هدي أتى
المصطفى وصليا يا إلهي واجزيا
وجزيا أبدا
عنا محمدنا المختار
في القدم.
Tubarkalla, tubarkalla, tubarkalla. Alpha moom de xam naa ne dañ di doon ibbiloo rek, waaye daa mel ne soppe yi moom danañ bëgg lool. Ku ci mel ne Soxna Xadi Waar, wax dëgg Yàlla, di jàmbaaruk Sëñ Babacar, nekk ci côté ASECNA boobu, wax dëgg Yàlla di jàmbaar. Soxna Kodou Dieng moom it di soppeek sëñ Aboubacar Samb, wax dëgg Yàlla di jànkat mag. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñu bëgg Sëriñ Babacar Sy, wax dëgg Yàlla di ay jàmbaar loolu sax. Ñoom moom xam naa ne tubaarkàlla moom da nga doon ibbi rek, waaye day mel ne xaw naa doy waar. Oustaz, xam naa ne kon dañuy yegg ci li nga xamante ne mooy bunt bi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee, muy xilaas. Ñu mën a xam rek lan mooy li nga xamante ne mooy téere bi, sababu téere bi ak définition li nga xamante ne mooy xilaas.
Macha Allah, sëriñ, ñi ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax.
Tubaarkàlla.
Di kontaan lool ci invitation bi, macha Allah.
Moom kay.
Di ñaan yal na Yàlla def lépp mu yiw ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan, amiin Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ñuy bég lool tey ñaanal suñu soppe bi, waaye ndax tooyal na suñuy xol, bégal na suñuy xol.
Tubaarkàlla, doy na waar,
Alfaa yi ma yoro wéree yaram bi xawut a neex.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaye way yi neex na.
Xam naa lu bari.
Macha Allah, waaye Yonent bi moo mel noonu.
Wallaay, wallaay.
Alayhi salaatu wasalaam moo doon koo xamante ni fekk yaa ngi jël sa direction jublu ko ci moom rek, loola mosoon a metti da lay mujj neex.
Tubaarkàlla.
Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo mel noonu.
Sallallahu
Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin, amiin.
Macha Allah, mu am lu rëy lii mu wax ci jukkee ko ci benn téere.
Tubaarkàlla.
Téere bi ñu koy tuddee Xilaasu Zahab fii siiratil xayril arab.
Tubaarkàlla.
Muy téere bi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee wurus wi ñu xecc gi, ñoŋal ko ba mu ñoŋ. Waaye nag wurus googu, li muy ñoŋ ak li muy xecceek li muy rafet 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 rafet, ñu ngi ko jël lonk ko ci baatu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illa.
Seydi Hadji Malick nee na jombale naa ko baatu kenn, baatu yonent bi rek laa koy dem lonk.
Tubaarkàlla.
Kooku ñu lonkal kurus, kooku ñu lonkal caq wurus googu nag, kooku la Seydi Hadji Malick di définir koo koy kan.
Tubaarkàlla.
Téere bii bi mu koy bind, Seydi Hadji Malick bindeewu ko sax ci di ko préparer, parce que téere, livre, kenn du ko bind tëb tëb rek bind ko, circonstance du ñëwee noonu.
Dëgg la, da nga koy pare.
Ankay, da nga koy pare zahiran wa batinan.
Ak a wér, dëgg la.
Bari na lu bari lu borom xam-xam di def ci téere, waaj na ko ay ati at.
Dëgg la.
Xaamus bu ne wër na ko.
Dëgg la.
Wër na ay dictionnaire bu nekk, di fa jële ay baat, di orienté pour am parole yoo xamante ni bis bu ko tegee ci téere bi, ku ko liir dina xam ni kii bind téere bi am na sarwatul lugawiya.
Tubaarkàlla.
Seydi Hadji Malick toog di jàngale ci daara ji, ndax Maodo daara ak mbay rek nañ ko xam.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax mooy liggéeyu mag ñi. Bi muy jàngale, benn góor gu ñuy tuddee góor gi Abdul Karim Gueye ñëw fekk Seydi Hadji Malick mu toog, mu ne ko: "Damay indi benn téere, bëggoon nga jàngal ma téere bi." Kon ko yaa ubbi daara, te ku ubbi daara nag, ubbi nga buntu nit ñi jàng si.
Dëgg la.
Seydi Hadji Malick nekkoon sëriñu daara bu dul woon delloo téere, waaye nekk sëriñ daara bu baax. Sëriñ foofu dañ fay def entre parenthèse rek. Fan yii am na lu ñuy gis ci internet bi.
Waaw.
Muy benn sëriñ daara bu xaw a traumatisé benn xale.
Waaw.
Ñuy wane ni jàngale.
Te jërëjëf.
Nit ki mun nga koo jàngal te doo ko rey.
Wallaay, te doo ko dóor, dëgg la de.
Nit ki mun nga koo jàngal te doo ko rey.
Wallaay, wallaay.
Daa am ñuy jàngale, mais am na ñuy reyee nag. Am na ñoo xam ne moom lii la ñuy wër.
Waaw.
Mais waruñu xam-xam ci dënn.
Dëgg la, dëgg la de, dëgg la.
Waaw, kon ko rek ñuy wax sëriñ daara yi ni leen ñun ñii dañuy jàngale, ay sëriñ daara nanu. Waaye jàngale ak reye bokkut. Waaw, donte nag nit kiy jàngale bay dóor, lim ci jublu mooy orienté, parce que yar ak yet ñoo ànd. Waaye nag yet tamit bu mu ëpp.
Wallaay, wallaay.
Ndax lu ëpp tuuru.
Waaw, loolu moom, boobu moom ëpp na moom.
Lu ëpp tuuru. Kon nag ñi ciy def benn entre parenthèse daal di wax sëriñ daara yi, nañu bàyyi xel bu baax ndongo daara yi.
Wallaay, wallaay.
Te xam ni ndongo daara yi ngay gis, sëriñ daara boo gis ndongo daara la woon.
Dëgg la de.
Amaana am na nun lay yore, doo tala màgg sax bay yor daara.
Wallaay, yaram.
Te ku nekk ñaan na Yàlla fa ngay jàngee, nga tibbee fa xam-xam, dem ba toog xam-xam boobu nga di ko wasaare.
Tubarkalla.
Kon nag Seydi Hadji Malick nekkoon borom daara, waaye nekkoon borom daara bu lewet. Góor gi Abdul Karim Gueye ñëw ci moom, indi ko téere bu ñuy tuddee Xurratul Absar. Xurratul Absar day jàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii mu amoon ci ay bien. Loolu la téere bi di jàngale. Téere bi moom Yonent bi rek lay jàngale, mais nag ay bien lay jàngale. Bi mu indilee Maodo téere bi, ndi da ko bëgg nga jàngal ma téere bi. Seydi Hadji Malick xool téere bi, ubbi ko, yem ci benn page, borom téere bi di jàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu amoon ci ay gàtt. Mais mu ne Yonent bi dafa amoon 101 gàtt, 101 gàtt.
101.
Gàtt nag buñ ko waxee, xar ci la bokk, béy ci la bokk, nag ci la bokk, giléem ci la bokk.
Tubarkalla.
Seydi Hadji Malick xool ko, ni ko borom téere bii de dafa juum ci ñaar. Première bi ko juumal mooy dafa am benn gàtt boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay gàttam da leen a utaloon tur. Mais nag yorul, doonul woon leen jox turu nit. Kon kooku benn entre parenthèse bu ndaw la. Munoo yor sëñ bi, munoo yor sa sekku ba pare di ko tuddee nag nit.
Déedéet.
Sekku kenn du ko tuddee nit.
Déedéet.
Munoo yor tamit sa xaj ci kër gi nga di ko jël di ko tuddee turu nit.
Déedéet.
Yonent bi doon na tuddee, mais doonul woon tuddee turu nit.
Te léeg-léeg loolu am na jamono yi.
Ba léegi léeg-léeg nga gis ko yore ab xajam bu ndaw, xool ko mu gën a yem ci seen famille, tuddee ko ko. Mais Yonent bi doonu woon def noonu.
Wallaay, wax nga dëgg.
Yonent bi doon na ko wutal tur, mais doonul woon dóor tunu
Laa ilaaha, wax nga dëgg de, ndeysaan.
Seydi Hadji Malick ni ko borom téere bi ñaar ñoo ko juumloo. Mooy dafa am benn tur boo xam ni benn gàtt ci gàtt yi, boo xam ne Yonent bi da ko utaloon surnom. Amoon na nom, mais amoon na surnom aussi. Yonent bi daf ko doon woowee Xawsa. Léeg-léeg Yonent bi naan ko Xaysa. Léegi nag borom téere bi, borom Xurratul Absar, moom daa foog ne Xawsa moom gàtt la, foog ni tamit Xaysa gàtt la. Mu lim ko nag.
Pour moom ñaari tur.
Pour moom ñaar la.
Jëmm la, ñaari tur.
Ndekete benn jëmm la, benn gàtt la bu am ñaari tur.
Tubaarkàlla.
Mi ngi mel ne Alpha yi ma yoro yore rek, léeg-léeg ñu ne ko Alpha, léeg-léeg ñu ne ko Yoro.
Yoro, c'est vrai.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Mi ngi mel ni comme Mansour. Sóora, léeg-léeg nga ni Sóora.
Sóora, waaw.
Moustapha, léeg-léeg nga ni Tafa.
Waaw.
Mu ne ko nag li ko juumloo mooy dafa compter ñaari tur, te ñaareelu tur bi surnom la. Loolu tax mu ëpp nekk 101. Mais mu ni ko Yonent bi musta yor ay gàtt lu dépassé 100. Yonent bu gàtt yi musoon passé 100, day jël ni defar leen ko ngeen saraxe ko, mais du passé 100. Fa la yem.
Tubaarkàlla.
Ci 100 rek la yem, ci mi a rek la yem. Bi ko góor gi Seydi Hadji Malick waxee loolu nag, góor gi Abdul Karim Gueye ni ko yow mi toog fii Sénégal, mën a corriger téere boo xam ni naara ko bind, te dëkkoo nag fi Yonent bi dëkk. Yow nga mën a toog fii nekk borom der bu ñuul, mën a corriger naar bu xonk coy bu bind lii ci Yonent bi te ba muy dund fekke woo ko, te li mu wax ci Yonent bi, yow ak Yonent bi bokk leen jamono. Kon yow mi ko mën a corriger, bindal ñu sa téere bopp.
Tubaarkàlla.
Kon koy safewul ñuy uta di beneen téere.
Dégg nga wax ji leer na de.
Bindal ñu sa téere bopp.
Waaw.
Si la Seydi Hadji Malick ni ñokket jug nag, dem tëju ngir bind téere bi. Moo tax man la binduwu ko. Moom Seydi Hadji Malick bindu ko ci préparation.
Doonul lu ñu waajal daal.
Déedéet.
Waaw, Lu ko bett, tubaarkàlla.
dafa tëb rek dem bind. Moo tax moom sax mi bind téere bi, moom Seydi Hadji Malick mokkalul téere bi. Doon na wax naan kañ la ma Yàlla di may ba sama téere bi ma mokkal ko.
Parce que ni mu ko bindee la, da ko bindee ci situation.
Tubarkalla, waaw.
Ba pare Yàlla mayee ko xéewal nag. Li ci gën a rëy mooy bi mu bindee, bi muy bind téere bi moom Maodo, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàkkaarloog moom face à face.
Tubarkalla.
Ne ko ñeneen ñi ma doon bind dañ doon wër di jàngeeg di déglu. Yow nag da ngay ñëw ma di la wax man maay kan ngay bind, booboo gën a wér. Moo tax lu ci bëri xilaas da ngay dégg Seydi Hadji Malick nee la téere sàngam nee na nangam, téere sàngam nee na nangam, mais li gën a wér ku ko wax lu gën a wér.
Doon waar de.
Mais li gën a wér mooy nangam.
Xaw ma ndax dégg ngeen comme déet, waaw, doon waar.
Kan moo ko wax ni lii moo gën a wér?
Te Dégg naa la de.
Yow koo fekkewul. Koo fekkewul jamono.
Waaw.
Fekkoo bi muy gën a si àdduna. Fekkewoo bañ koy dugal ci biir bàmmeel.
Tubaarkalla.
Te nga dem ba ay siècle siècle ngay raconter histoire am ni diw nee na nangam. Diw ci époque nee na nangam. Mais li gën a wér nangam la. Kan moo la wax lii moo gën a wér?
Ku ko xamal.
Borom kan ñuy wax moo ko xamal.
Waaw.
Moo tax ñuy wax ni Xilaasu Zahab, Maam Abdoul Aziz Dabakh borom bi jaaw bu jekk ba doon na wax ni téere bii ñuy tuddee Xilaasu Zahab, ku mu fanaan ci sa néeg, Maam Abdou nee na maa ngi giñ ci yonent bi fanaanoo nga ak Seydina Muhammad, te loolu du ma ci tañu.
Loolu da mat naa wut.
Du ma ci tañu. Ñu laaj ko lu tax, mu ne parce que xilaas yonent bi la ba mu jeex.
Man ko loolu da mat naa wut de.
Lépp Seydina Muhammad la.
Tubarkalla.
Ah, sa góor gu baax ga Seexul Xadim.
Ndeysaan.
Ba muy bind yaa Rahmaanu yaa Rahiimu.
Rabbi
Ba woon maam Seex Anta. Ah, rabbi boobu ba mu koy bind.
Tubarkalla.
Ba muy bind téere boobu noonu. Ba mu joxe maam Seex Anta ni ko maam Cerno, maam Cerno ni ko taxawal fële nga jàng ko. Ba maam Cerno di ko jàng.
Wallaay wallaay.
Seexul Xadim lan la ko wax? Dañu ko téere bii ku ko jàng mooy sa fajub aajo adduna ak àllaaxira.
Yow nag, yow mii yaay Sénégal nag.
Mooy sa fajub aajo adduna ak àllaaxira.
Tubarkalla.
Góor gu baax.
La waaja naan maay Sénégal, waaye yow mii yaay Sénégal. Tubarkalla.
Sëriñ Abdou Aziz Abo Madiana borom Touba Yëmbal.
Dong la demee de, ndeysaan.
Dama ko ziyaare muy wax ci maamam Seexul Xadim.
Ndeysaan.
Xam nga man Yàlla damaa natoo téere Seexul Xadim, ay sëtam moomu ko firi.
Ndeysaan.
Muy Sëriñ Abdoul Aziz Abo Madiana borom Touba Kooku laa toog mu may tojal téere.
Waaw, borom Touba. Tubarkalla, surtout
Naan ma xam nga lan la sa maam nam, ma ni ko déedéet, mu naa ma nangam la. Xam nga fii lan la fi nam, ma ni ko déedéet, mu ne ma nangam la. Kon téere yi moo tax téere yi mat a bàyyi xel. Loolu tamit maa ngi ciy sànni benn alerte. Gis nga téere yii nii, kutub yii, muy téere mag ñii, ku ko xeeb al ko.
Te jërëjëf.
Xam-xam fii la nekk ci téere yi.
Jërëjëf Oustaz. Jërëjëf.
Xam-xam pire mi ngi ci téere, te téere yi dafa am leer. Da nga mës a gis kuy durus téere nga di ko gis muy rofle?
Déedéet.
Da nga ko mës a gis rek di ko xool di ko yërëm?
Déedéet. Mbaa mu nekk ci ba pare génn ci nekk ci leneen lu dul lool.
Téere yi Yàlla ci def leer.
Wallaay dëgg la, wallaay wax nga dëgg.
Xasida yi leer la ànd.
Dëgg la.
Moo tax sama benn góor gu baax nee na ma alqasida li man qasada. Nee na ma xasida yi boo leen ko firi da ngeen di dem ci mag ñi mu firi leen ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma alqasidatu qasida li man xasada. Ka ko bind moom moo xam lan moo tax mu bind.
Moo xam sabab bi.
Moo xam sabab bi.
Jërëjëf.
Moo tax kon téere bi, entre parenthèse daal, mooy li tax Seydi Hadj Malick bind ko, benn situation moo amoon. Dafa amoon ku mu doon orienté ci xam-xam. Kooku ni ko kon bindal ñu sa téere bopp, si la tëjoo nag di bind téere bi.
Tubarkalla, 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 mu leer, mu leer nañ. Alpha yaa ngi dégg. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla na suñu borom gën a doole xam-xam bi.
Amiin, amiin, incha Allah.
Ndax li tax man la yaay Sénégal mooy ñun Sénégal fii dañu amul di jéggaani leneen di ko jëli feneen ngir ñi fi nekk. Buntuk muy fi nga nekk waa kër maam El Hadj Malick, Serigne Touba, ki nga xamante ne mooy Serigne Ibrahima Niass, waa kër maam Baye Niass, fépp rek foo xamante ne nit da ko yittewoo muy téere xam-xam ak lu mu mën a doon. Boo duggee ci buntu yooyu, boo laajee seeni sët wala ñu leen jege, kattanu Yàlla doo génn fenn di wëri ji leen. Ñun nag moom danoo am loo xamante ne dama naan benn réew amu ko. Mën naa ne sax Màkka gi nga xamante ne dañ ne fa la yonent bi tëdd sallallahu alayhi wa sallam, amul sax li ñu am. Waaw, waaye Yàlla na suñu borom gën a dolli xam-xam bi nag. Nii dong mooy àdduna, ndax ab tiijaan wala ab murid buñ la nee jàkk, maanaam pour ñu xam li nekk ci yow, matul sax nga koy wax, jëfe ko rek. Boo ko jëfee ñu mën a xam. Su Yàlla na suñu borom barkeel. Xam naa ne ñu ñëw tuuti ci téere bi, su ko defee nga am tuuti sifflet rek, après Alpha daa di ñëwaat moom it ci woy. Su ko defee nga indil ñu rek li nga xamante ne moom mooy bunt bi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee ginnaaw bi ñu waxee lan mooy définition wi xilaas. Aca bismillah.
Macha Allah, sëriñ Alpha yi ma yoro wele daa dugg ci bunt bu garaaw nag.
Tubarkàlla, jàmbaar la.
Waaw, dugg ci septième bunt, maanaam septième chapitre ci Xilaasu Zahab.
Tubarkàlla.
Muy septième bunt bi nga xam ni Seydi Hadji Malick da ci tënk ñett. Da ci tënk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Way juróom bu jigéen ba muy génn àdduna, ban situation la ko fekkee ak ñaata at la yonent bi amoon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu tënk itam Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xamante ni bu mu ba yaayam génnee àdduna, ki nga xam ni moo ko jël di ko dëfal, di ko dëfal ba yenent bi mën a ñëwaat ci jamono.
Tubarkalla.
Ndax daa perte lu rëy. Mooy daa perte symbole. Xam nga luy symbole? Waajur bu jigéen bu génn àdduna. Yaay ju génn àdduna.
Wallaahi, ndeysaan.
Kooku bis boo ko ñàkkee rek, sa genn wàllu àdduna daanu.
Dëgg la de.
Moo tax benn nit Yàlla dafa jàkkaarloog yaay ji di ko xool ba mu yàgg, mu ni ko ummi. Yaay ji xool ko, mu ni ko antil madrasa, yow yaay sama école man.
Tubarkalla, mat na ko de.
Yaay sama école.
Wallaahi, wax na dëgg.
Lu ma nar a jàngi ji école, su ma ne nee jàkk rek xam ko. Ba tax suñu waajur yi jigéen ñii, yal na leen Yàlla fay.
Ay waay, jërëjëf, amin waay, amin.
Sëriñ, gis nga boo jógee fajar gi ngay xam ne waajur yi kenn du ñoom.
3 heures du matin.
Ba nu gàddu seen paan yooyu.
Li nga wax damaa Damaa xëyandoo ak ñoom ba tey.
di traversé gars yi. Wallahi, léeg-léeg ñiy dem saay-saay yi di leen dogaale.
Billaahi, wax nga dëgg.
Di nangu la ñuy yor, bu xëyee bu subaa ñu xëyaat jug dem ngir Yàlla ak njaboot. Moo tax léeg-léeg ku ci am ku mel ni sa yaay nekk ak yow, ngeen bokk xaal di dundandoo, nga di ko fooye, yaa ngi fooye sa avenir.
Sa àdduna, dëgg la de.
Parce que yaay kenn du ko fooye.
Wallaay, wax nga dëgg.
Ci bunt bii ngay xamee ni yaay lu rëy la.
Dëgg la.
Seydi Hadji Malick dañuy wa ama arbaatin aw sittatin halakat. Lu tax Seydi Hadji Malick waxul maatat, mais dañuy halakat. Kan? Mu ne ummu nabi. Fan? Mu ne bi abwa. Wala fan? Mu ne aw yusuhum rek. Parce que ñaari rek a fi am. Mooy ñii dañ naan nii di nii, Maodo ni kaay ma wax la fan la, fii la. Moo tax ma ne la téereem bi chaque jour ngay dégg mu naan ñii nee na nii, ñii nee na nii, mais nii la. Ba de Seydi Hadji Malick tamit Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Moo tax góor gu baax ga Seexul Xadim sa sëriñ ba.
Ndeysaan.
Da doon wax ni Sénégal gii ba mu daj, su ma fii ut ku ma mat xarit, man Ahmadou Bamba, Maodo Malick laay jàpp.
Wax na ko de.
Ñi laaj ko lu tax, mu ni dama gis ci moom loo xam ni Yàllaa ni ku ko def ma xëpp la xam-xam. Ñu ne ko lan? Mu ne daa ragal Yàlla. Yàllaa ni wattaqullah wa yuallimukumullah.
Wallaay wax.
Yëgoon ni ndakate savoir nekkul ci bëri ay téere yooyu gëstu, déedéet.
Déedéet.
Waaw, déedéet, xam-xam nekkul foofu.
Dëgg la.
Sama am sa sëriñ lan la wax? Waaw, xam-xam nekkul ci diraayaat yeeg yooyu, déedéet. Mu ni nuurun, leer la.
Wallaay, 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 wallaay.
Yàllaa koy sotti ci dënnu jaam. Ñu ne kan? Mu ni laa yasillah, ku dul mooy Yàlla nag.
Waaw, ku ragal Yàlla lool.
Mooy Yàlla, ku ragal Yàlla.
Ku ragal Yàlla Wallaay, wax nga dëgg.
koo koy am xam-xam. Moo tax Seydi Hadji Malick, mag ñi dañoo daje woon ca boggi di wax naan Maodo li mu fi dund ci ay at bëreegut, fan la mën a jëlee xam-xam bu rëy bii mu yor? Ba bu waxee amatoo droit benn ku Yàlla may nga ni da ngay toxal waxam, te ñun ñoo ko mag, ñoo ko njëkk a jàng. Fan la jëlee xam-xamam bi? Benn góor gu baax daal di génn ni leen yéen, Maodo lii mu am bu mu leen yéem, jàngi leen Alxuraan. Yàlla ni wattaqullah wa yuallimukumullah. Yàlla moo ni ragal leen ma te xam may kan te jox ma sama cër. Bu boobaa ma duyee seen xel yi ba mu fees. Moo tax ku ragal Yàlla xam lu nekkul ci téere.
Wallaay, wallaay.
Am na koo xam ne li muy wax dalay leer ni la kiy jàngul loolu.
Dëgg la.
Mais lépp a ngi aju ci ragal Yàlla. Ittaqullah. Seydi Hadji Malick di ñu nettali ci téere bi, mu ni wa ama arbaatin, bi Seydina Muhammad amee 4 ans, ñenn ñi loolu lañ wax.
4 at.
Waaw. Seydi Hadji Malick ni déedéet, sittatin la, 6 at la. Ñu wax ko, laaj ko lu tax, mu ne yonent bi, bi muy am 5 ans boobu Xalima da koo indiwaat ci kër yaayam. Parce que yonent bi, Sayyidatuna Xalima mi ko joxoon, xamoo yonent bi léppam dañ ko préparé.
Tubarkalla.
Xalima mi ko nàmpal, bi Seydina Muhammad di gane si àdduna, Seydi Hadji Malick nee ni jinne yeeg amlaak yeeg ak mboole xayawaanaat yi, ñëpp a taxaw ni Yàlla may ñu ñun ñu yor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ñu bénéficier ko. Ñu koy puukare woo, ñu ne ñun ñoo yore yonent bi bu mu nekkee ndaw. Moom Seydi Hadji Malick ni déedéet. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla nee na ndigal ba ñëw na bu yàgg ca ësal, mu nga ca nuuniya.
Nuuniya.
Mu ngi ca nuuniya. Ñu ne ko kan a koy nàmpal? Mu ne Yàlla nee na kii ku tudd Xalima moo koy nàmpal. Xalimatu naa bi duuni. Kii ku tudd Xalima koy nàmpal. Te boobu yonent bi ngi doo ko gane si àdduna, xamagul sax koy Xalima. Yonent bi lépp dañ ko préparé. Baayam xam na la tudd? Xam nga nu mu tudd? Doo ma ko laaj.
Bismillah.
Jaamu Yàlla bu yiw bi.
Jaamu Yàlla.
Bu yiw bi.
Tubarkalla.
Ki sa papa tudd noonu nag, boo yiwul noonu Xam nga yaayam nu mu tudd?
dama ko xam. Bismillah.
Ki nga xamante ne du wor te loo ko dénk mu matal ko.
Mooy Amina.
Ku dul wor.
Ku dul wor.
Te loo ko dénk mu Tabarkalla.
matal. Mu matal ko. Xam nga ki ko nàmpal na la tudd? Jigéen ju lewet joo xam ne xamul coow.
Xamul coow.
Xamul coow. Waaw, bu fekkee nag jaamu Yàlla bu yiw bee lay jur.
Ñett yooyu de bu la
ñett ñii ku nu sekk. Waaw, boo baaxul nag ñu wax ak yow.
Dama koo xam.
Bu nee jaamu Yàlla bu yiw bee sa papa. Jigéen ji nga xamante ni moo yiw te sell ba loo ko jox mu teel ko te dara du ci manqué.
Waaw.
Ak jigéen joo xam ne daa lewet te xamul coow, ñii ku nu sekk boo ñoŋul ñu wax ak yow.
Lu jafe ngi jamono jii de.
Ci jamono ji.
Lu jafe sax lool, tubarkalla.
Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, way juram bu jigéen di sayyidatuna Amina. Maam Seydi Hadji Malick nee na bi yenent bi amee 6 ans, Amina dani ko kaay ma dem yóbbu la ci say ndijaay, li ixwaalihi, ci say ndijaay. Ndax nit ku nekk am nga plein droit. Ni nga xamee say papa ak say rakki papa, nga xamee noonu say ndijaay.
Say nijaay.
Parce que kër yaay daa am, kër baay am. Amina naka ca moom lii muy def, xamul ni fii muy yóbbu yenent bi bis dina ñëw yenent bi foofu lay nar a dëkk ji, muy Medina. Parce que Amina moom Yasrib la jógee woon. Yasrib nañ ko jëlee indi ko Màkka muy sëy. Moo tax yenent bi bañ ko génnee Màkka mu delluwaat Yasrib, delluwaat ca kër ndeyam. Amina nag bi mu quitté téye ci loxo yenent bi, boobu yenent bi mi ngi am 6 ans, mu téye ci loxoom, àndoon ak moom, indi ko nag ci famem, di ko présenté ay ndijaayam, naan leen kii seen jarbaat la. Te diggante ndijaay ak jarbaat dafa foor.
Tubarkalla.
Ñoom ñi jàpp ko, macha Allah, sëfu rek moom. Maam Seydi Hadji Malick nee na def na fa 2 mois. Parce que ñu bari dañ ne Amina bi muy dem la faatu. Alaaji Maalik ni déedéet, du ba muy dem. Wa fil iyaabi la, bi mu ñibbisee la, bi muy ñibbisi la, retour bi la. Moor bi nekkul ci aller bi, mais ci retour bi la. Wa fil iyaabi, ci ba muy retourné la. Def na fa 2 mois. Ñi ganale ko. Bi muy ñibbi nag, di ñibbisi, Alaaji Maalik nee na mu ñëw ba benn dëkk bi ñuy tuddee Abwa. Alaaji Maalik, fu Abwa nekk? Mu ne baynal Madina wal Juhfa, mi ngi nekk diggante Medina ak Juhfa. Dëkk boobu ci digg bi moo tudd Abwa. Alaaji Maalik nee na sax awil zuhumi, am na ñu ni Màkka la. Alaaji Maalik, ñan ñoo wax Amina Màkka la faatoo? Mu ni mooy ñi wax ni bi Amina di faatu mi ngi am, yonent bi mi ngi am 4 ans. Ñoom ñoo ni Amina Màkka la faatoo. Mais ñi ni bi Amina di faatu yonent bi mi ngi am 6 ans. Alaaji Maalik ni ñooñu ñoo gën a wér la wax. Ñooñu nag seen wax mooy Amina ci boppam faatoowul Màkka, kon mi ngi faatoo Abwa. Mais li gën a yéeme, Alaaji Maalik nee na bi ñu ñëwee Abwa, Amina bopp bi moo doon metti. Mi ngi ànd ak benn mère bu ñu tuddee Ummu Ayman. Soxna si ma lay wax nag ku gudd fan la. Alaaji Maalik nettali na ko. Ummu Ayman, Abdallah mi papay Seyduna Muhammad moo ko jëndoon, mu nekk benn esclave am, benn jaamam. Bi mu ko jëndee, dem ak moom ba ay jamono, bi muy génn àdduna nag, bi ñuy séddale ndono li, di donne la yonent bi li muy donn ci baayam, yonent bi daa donn waale mère boobu. Moom la maam Seydi Hadji Malick ni yonent bi alayhi salaatu wa xul taarikun xamsatun ajmaali jaariyatun sayfan kaza wariqun ma qit'atul ghanami.
Tubarkalla.
Mu ni xul waxal yonent bi lan la doon ci papam. Taarikun, papam bàyyi na fi xamsatal ajmaali, juróomi giléem, jaariyatun. Ndeysaan, ay jamono maa ngi dégg benn ustaas muy firi ni jaariyatun ak ku tudd Jaara. Ma ne ko ah, du Jaara de, tuddul Jaara de, jaariyatun mooy esclave bu jigéen, mooy jaam bu jigéen, mais du ko tudd Jaara. Xam nga arab buy wax esclave jaariya la lay wax.
Waaw.
Mais bu nekkee jigéen nag du koy tëniisal.
Gars yi bëgg nañ waaye dañoo gëstuwul.
Dañoo gëstuwul, ndeysaan. Ma ne ko ah, tuddul Jaara de, jaariyatun mooy jaam bu jigéen.
Tubarkalla.
Lii rek la fi Abdallah bàyyi. Alaaj Maalik ni déedéet. Sayfan, bàyyi na fi jaasi. Kaza ni ki noonu wariqun, bàyyi na fi ay alalu këyit, loo xam ne du ay weccet mais ay këyit la. Ak lan? Mu ni maa qit'atul ghanami. Ma déggaat ko oustaz mu ni maa ànd ak qit'atul ghanami, dogitu gàtt. Ba di dogitu gàtt ku koy jëfandikoo? Dogitu gàtt moom du gàtt di.
Déedéet.
Waaw, xar bu ñu dagg ci digg bi ni ko fi nit di bàyyee.
Déet, moom kay doon waar.
Li Seydi Hadji Malick wax mooy Abdallah dafay bàyyi ay gàtt yoo xam ne mataguñu génne azaka. Loolu arab qit'atul ghanam la koy tuddee. Lu matagul génne azaka. Comme nisaab bi ñu wax ni boo ko yoree ci ay gàtt da nga ciy génne azaka. Matagul loolu, mu ne kon nag matagu ko, xit en boobu loolu lay firi. Mais firiwul dogit. Mu ne ma qit'atul ghanam. Léegi nag Ummu Ayman moomu noonu, moom la Amina nag daal di toog yëkkati yonent bi jox ko Ummu Ayman. Ummu Ayman ni ko lan la? Amina ni ko sama boppay metti. Mu ni ko kon wàccil gileem gi. Mu wàcc gileem gi, ñu yéesal gileem gi. Alaaji Maalik, ndax bi ñu wàccee gileem bi ñoom danoo toog ci àll ba rek Amina faatoo foofu? Mu ni déedéet, fii daari taabi'atin, dañu dugg benn kër.
Alaaji Maalik, ku moom kër gi? Mu ne benn waay bu tudd Taabia moo ko moom. Mais nag Alaaji Maalik nee na defal attention de, am na ñoo xam ne nee na tuddul Taabia, mi ngi tudd Taabixa bi mun ajimi, dañ koo defal benn point ci kaw. Ñu ne Taabixa, Alaaji Maalik ni déedéet, xayru mun ajimi la. Ñi wax Taabixa du ñu juum, du Taabixa mais Taabia la. Bul tomb aynun bi, xayru mun ajimi, bu ko tomb. Boo ko tombul rek day xafif, day oyof. Da nga naan Taabia, mais boo nee Taabixa, Alaaji Maalik nee na da ngay juum, tuddul Taabixa mais Taabia la tudd. Alaaji Maalik nee na bi ñu duggee ci kër gi, borom kër gi moo leen recevoir. Soxna si, lu xew? Mu ne ko dama xaw a feebar. Mu ne acci bismillah, wàcc leen. Ñu wàcc, mu dalal leen, ni ko lu lay metti? Mu ne ko sama boppay metti. Mu yëkkati quelque ci ay médicaments yu mu amoon, médicament jox ko. Sayyidatuna Amina daal di naan. Bi mu naanee tëdd nelaw tuuti, commencé ñaq nag. Mu gis tànk yi commencé damm. Muy commencé gis vision boo xamante ni mi ngi commencé fëq di dem. Moo xam ne moom mi ngi ci xaalatul mawti, mi ngi ci jamono yu mujjëm, mi ngi génn àdduna. Si la Amina nag daal di wax Ummu Ayman ni ko alma xale bi. Mu yëkkati alayhi salaatu wasalaam jox ko ko. Moom Amina mu uuf ko nii, téye ko. Ni ah, xawma lan moo am amul de, mais leer na ma leeru Yàlla, jur naa sang man Amina. Leer na ma ni jur naa sang. Ndax diiraa nga nekk sama biir bi, miracle bu nekk gis naa ko. Bi ngay gane si àdduna tamit, lii dal jigéen ci mat musuma ko sentir ci yow. Kon xam naa ni jur naa sang. La soxna Jaara waxoon bi mu ñëwoon toog ci kër ga Momar Anta Saly ga, ne woon naa kër gii de dinaa fi jur yonent. Ñu ne ah déet, yonent kay jeex na. Mu ne bu ma fi jurul yonent, dinaa fi jur koo xam ne ku tudd yonent tudd ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ku tudd yonent tudd ko.
Wallaay wax nga dëgg.
Soxna Anta Ndiaye ni ko boo fi juree loolu tamit, man dinaa fi jur asamaan si. Muy maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Kon bëri na jigéen ñi doon taxaw di dóor seen loxo ci ëkk nii dinaa fi jur nangam.
Waaw.
Amina mu ne man jur naa sang. Mu ne waaye maa ngi yëg ci sama xaal ni man Amina sama tur dootul fay. Turam dootul fay, moo tax ñu koy wax daal.
Dëgg la kay.
Parce que am na koo xam ne ku ko jur, bind nga sa tur si liste bi. Sa tur dootul fay abadan.
Dëgg la de.
Dootul fay abadan. Ah, soxna Jaaratullaay ak ñeneen ak ñeneen, am na jigéen ñu nu bokkaloo jamono ji.
Dëgg la, dëgg la.
Léeg-léeg ñu wax benn soxna sax ci soxna buur yi, ñu nga naan kooku nu mu tudd.
Waaw.
Mais ñii jur kilifa yi kenn du leen fàtte.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Moo tax nit war naa def yitte ba am lu baax bàyyi ko fi. Parce que ndono day am.
Tubarkalla.
Amina ni jur naa sang. Waaye nag maa ngi lay ñaan yow Ummu Ayman mii, dama lay dénk dara. Mooy dama bëgg sama doom ji, dafa am lu ma ko tàmmal bi muy ndaw. Yenent bi yaayam daf ko tàmmaloon ba lay tëdd, yaay ji da koy uuf, di ko wayal, di ko tagg.
Ndeysaan.
Nii la ko doon yaree, di ko tagg ba yenent bi di jàppanteeg nelaw nelaw. Mu ne ko lii dama ko koo tàmmal te xam naa ni fii ma toog du ma ñibbi waat.
Yëgatuma dund.
Yëgatuma ko. Ma di la ñaan rek nag Ummu Ayman, leen rek nga defal ma ko. Mooy jàppeel ma ko comme ni ma ko doon jàppee. Bu fekkee mën nga ma koo téel li ma doon def ci moom ak ñàkk amour paternel bi mu am. Ndax gisul papa. Man ma doon jouer ñaari rôle yi yëpp ci moom. Léeg-léeg ma nekk gaynde gu yor comme jukko papam.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma nooy, mu xam ni amour maternel mi ngi daw. Ma di la ñaan rek yow Ummu Ayman, ñaari amour yi ma sikkoon ci moom, dimbali ma nga mottali ko. Mottalil ci moom amour paternel, mottalil ci moom amour maternel. Ba bu mu jàmbat yaay, bu mu jàmbat baay. Moo tax damay wax nii.
Yaa ngi fu garaaw.
Day wax nii jigéen ñi nga xamante ni dañu nekk ci kër di sëy, am ci ñoo xam ne seeni waajur dafa génn àdduna, ñu jox leen ñooñu, war nañoo def yitte ci ñoom. Yenent bi neen ana wa kaafilul yatim hakaza fil janna. Yenent bi nee na man ak koo xam ne kër gi jirim dafay nekk, ngay rafetal ci moom, man ak yow ñooy mel nii aljana, ñooy bokk appartement ci aljana. Jirim daa mat a rafetal.
Wallaay dañoo xamul jirim, dañoo xamul li ne ci jirim sax.
Ku gisatul yaay gisatul baay, surtout maa nag ku gisatul yaay. Nee na Seydi Hadj Malick nee na soxna si daal di yëkkati yonent bi, yaay ji bi mu tàggoo toog wax yooyu ba dénk ko rek si la sànni loos. Alaaj Malick fu ñu ko denc? Mu ne fii daari taabi an, ci biir kër gi nañ ko denc.
Ci kër gi mu
Ci kër gi nañ ko denc. Bi ñu koy denc, alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci raam ak yooyu. Yenent bi nag bi ñuy denc wayjur bi, yenent bi mi ngi baagante, mais xamul li ñuy def. Bi ñu demee nag ba jël yaayam ba gas ba dugal ci kàmb, si la yonent bi fëx nag ñëw rek sëgg ci bàmmeel bi, sulli leen sama yaay, ummi, ummi, comme ni Seydina Yusuf waxoon. Xamoon ni Yusuf biñ ko jàppee ba di ko jaay ba frère mi tëmbal ko ci teen bi, Ba ñeneen jaar fa di doon voyage for ko génne ko. Biñ ko génnee, ki ko mujjoon for da koo tegoon ci ginnaaw giléem gi. Bi ñuy dox ba mu yàgg ba Yusuf romb bàmmeelu yaayam nag, Yusuf dafa cëpp ci giléem gi. Waa ji nag yëgu ko, kon ne di dem. Yusuf da ram ba ci bàmmeelu yaayam ni yaayam: "Yaay, jógal. Yaay, jógal, sa doom a ngi nii ñu koy toroxal. Te leer na ma leer Yàlla, toroxal gii mooy li nga fi nekkul moo tax. Ma di la ñaan rek yaay, sa tëddaay bii na jeex te nga jóg wallu ma, ndax yow rek laa fi yaakaar." Li muy waxee nag ba mu commencé xëxët di jooy, si la waa ji dégg nag, daal di tourné ne ko: "Ah, yow gars yi li ñu waxoon dëgg la, ah, naka te yow trian nga, ngay cëpp nii." Yusufa ni ko: "Sama yaay laay waxal." Mu ni ko: "Fii kenn dafa nekk." Mu koy joxoñ naan ko: "Bàmmeel bii sama yaay la." Waa ji xëcc tafaat ci kanam, teg tey nag mu teg ko ci kanamu giléem bi, ni ko: "Fii moom doo wàcc." Yonent bi keroog looloo ko dal, sëpp ci bàmmeel yaay bi: "Ummi, ummi, yaay jugal, yaay boo jugul fu ma jëm man, kan laa des ci àdduna ku dul yow?" Alaaji Maalik nee na yonent bi di jooy ba Ummu Ayman mënatul a téye boppam. Di jooy moom, jékki-jékki nag yëkkati yonent bi taf ko ci kawam, ni ko: "Dimbali ma rek nga dal. Ins bi yow rek yaay sama seul espoir. Boo defee nii mooy yàqu na. Ma di la ñaan rek yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sa yaay damaa dénk ay kàddu, ngal la dimbali ma, ma matal ko ci yow." Di ko nax, di ko nax ba yonent bi nelaw, mu yenn yóbbuli maamam. Alaaji Maalik nee na bañ ko indilee maam ji, maam ji ni Ummu Ayman: "Yow anaka nga àndaloon?" Mu ne ko: "Des na fa." Fu mu des? Alaaji Maalik ni: "Kaay ma wax la foofu nu mu tudd." Nu mu tudd? Mu ni mi ngi tudd Daari Taabia. Fa la nekk? Mu ni mi ngi nekk ca Abwa.
Tubarkalla.
Bi mu ko indee nag, yonent bi nag ñi téye ko, maam bi téye ko, xool ko rek, ne ko: "Ah, neexul ba neexul nag, say mbir ak may bëgg a jaaxal. Gone gu juddoogul, sa baay génn àdduna, gisagoo sa baay ba léegi."
Oustaz, maa ngi jégalu. Nga maa ngi jégalu nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp bu baax a baax ci fi nga xam ne mooy télévision Elite Média. Ñu may la nga soufflé tuuti rek côté boobu. Ñu bàyyi Alpha mu daal di ñëw su ko defee. Doy na waar, xol yëpp tooy nañ. Waaye doy na waar, doy na waar. Foofu nga nekk tamit baax na trop wax dëgg Yàlla, mais nañ la bàyyi nga soufflé tuuti rek. Doy na waar daal, doy na waar, doy na waar. Aca bismillah Alpha.
Suyuti yunay. Waaw. Lil ma'dinay li najatan la tuxil.
Dëgg la.
Xawlahu wallahu zul karam.
Maodo Malick na wasalliyan ya
ilahi
وزيا
ya abada anna Muhammadan
المختار في الخدم.
Maodo Malick ne li anna
rabbaka ma
wa bil ajzi muttasifun wa zaqaf min insaqin min al
wa waaw
Maodo Malick ne wasalliyan ya ilahi waziyan
waaw abadan anna
Muhammadan المختار في الخدم.
Maodo Malick ne wa Ummu Ayman ba'dal ummi
tahmilu
li jaddihi shaybatil
waaw hamd rida al-azim.
Malick ne wasalliyan ya ilahi waziyan
ya abadan Maodo ne anna Muhammadan al-Mukhtar Maodo Malick ne fi sabil wal hadi ataa
fi laqi. ami waaw bi fa yaa lahu dëgg la ramadul fi shiddatil
ramad
Maodo Malick ne wasalliyan ya ilahi waziyan
ya abadan Maodo ne anna
Muhammadan al-Mukhtar fi
Muhammadun sayyidul kawnayni wasaqalayni wal fariqayni
min urbin wa min ajami.
Maodo ne udi ila
rahibin wa
tabbin yaqulu
lahu waaw
dawa'u riqu فارجع إلى الخير.
مولى مالك وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا
أبدا أن
محمدنا
المختار في الخير.
مولى مالك وجد في العام يمشي لابنه ذي يزن لكي يهنئه في الملك والإيمان.
مولى مالك وصليا يا إلهي
وزيا أبدا
أن محمدنا المختار في الخدم.
مولى مالك أهداه
جمل وبال واو واو
مرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم.
واو
مولى مالك وصليا يا إلهي
وزيا أبدا أن مدنا
المختار في الخدم.
مولى مالك أهداه جما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم. مرضي بشره بأصدق القول وصدقا خير. مولى مالك أهداه جما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم. بشره لقي القول صدقا غير. مولى مالك كما غدا فيه تصفي مصاحبه من أجل رؤياه ربي واهب اليتم. جمل وبالمردي بشره يا أخي القول محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عم سمان وفاة الجد زاحن من وحاتم وأنو شروان ذي الكرم. وبالمردي أشروا
بأصدق القول
صدقا
غير متهم.
يا عم سمان وفاة جد زامن وحاتم وأنو شروان ذي الكرم. من وبال بشره القول صدقا غير منخزم.
بأصدق
Sama waay daal xam naa ne man boo wéroon dëgg-dëgg xaw ma loo fi indi. Ndeysaan, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xamante ne maanaam da nga koy yëg mu nekk ci yow rek. Waaw, da ngay fi mu toll nii wax dëgg Yàlla ku leen ne jàkk day yaakaar ne dara jot la, macha Allah. Waaw, Yàlla na suñu borom gën a wéral rek. Waaw, Yàlla na suñu borom gën a def tawfeex bu baax a baax a baax. Oustaz, xam naa ne temps bi li ci des du bari rek, dañ lay bàyyiwaat foofu nga nekk rek, su ko defee ñu amaat ci ay bunt rek après door a mën a yewi jotaay. Bisimilah.
Waaw, macha Allah, sëriñ ñi ñaanal bu baax a baax a baax sama waa ji.
Jàmbaar la.
Wallahi bunt bii sax moo ma ko proposé de.
Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan.
Nekk koo xamante ni yeneen bi rek ko ñor.
Wallaay wallaay, xam nañ ci lu bari.
Waaye xam nga Keroog bi ñu indilee Abdul Muttalib mi maamu Sayyiduna Muhammad, maamam jooju, maam Seydi Hadji Malick nee na am na surnom. Surnom bi mooy Shaybatul Hamd. Yenent bi maamam bi jur baayam, bi mu jud ganesee àdduna, dafa ganesi waale àdduna ak bijaaw boobu bi daay wax tàll ak bijaaw. Ñu tuddee ko borom bijaaw bu ñu sant bi, mooy Abdul Muttalib. Mais keroog bi Ummu Ayman départ quitté Abwa di ñëw indil Abdul Muttalib Sayyiduna Muhammad, Mu tiim ko bay wax ak moom, ndax Yàlla daa wax ni: yaa ayyuha allazina amanu astainu bisabri wassalaat inna Allaha maa sabirin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwaat bal ahyaa walakin la tash'urun walanabluwannakum بشيء من الخوف والجوع والنقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتكم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Sallallahu alayhi wa sallam.
صدق الله العظيم. Yàlla dani ngir ngeen boole seen bopp ci samay jaam, fokk ngeen di nangu samay dogal.
Nangu ndogal.
Fokk ñuy nangu ndogal yi.
Tabarkalla.
Tey muñ. Allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, astainu, dimbali leen seen bopp te sakku dimbaliku bi sabri ci muñ, wa salaati, assalaatu ay addu'a ak ñaan. Yàlla nee na su ma la wàccee nattu, muñal te ñaan ma teggi ko, parce que maay tege, maay teggi. Bi ñu indilee góor gi yonent bi, mu téye ko ni ko: sa wayjur bu góor gisanti woon moom ba léegi, sa wayjur bu jigéen génn na àdduna.
Ci sa kanam.
Ci sa kanam. Te Seydi Hadji Malick nee na bi Amina génne àdduna, malaaka yi nag def leen délégation dem seeti ji Yàlla. Wa xoole lam laa ko rabbal xalqi sayyidina yabqa nabiyu ko. Alaaji Malick way wee garaaw moo tax mu ne yabqa, mais hamzatu su'al la, a yabqa nabiya la waroon wax.
Dañoo dégg.
Mu ne yabqa nabiyu ko maadudun min yutumi. Alaaji Malick nee na Yàlla tontu na dina xam naa sax la tontu. Bàyyi Sëriñ Babacar, lan la Yàlla wax? Mu ne waxaala laa laa innani la shakka xafizuhu wa rabbuhu benn, awnuhu ñaar, kaafihi fil umami muy ñett. Alaaji Malick nee na malaaka yee def délégation, def cortège seeti Yàlla, ni Yàlla yow yaa ni yonent bi sa xarit la, waaw mais nattu yi métti da di kii gën a séegul àdduna sax nga yóbbu baay ji, ñëw 6 ans nga yóbbu yaay ji, te nga ni kii sa xarit la. Nee na wax xoola wax na al amlaaku jamaa malaaka yi nii, xoola wax na ni yaa rabbi, ee yow suñu borom, ayabqaa, ndax da ngay bàyyi nabi yu ko sa yonent bii maa doodul ñu koy limaale minal yutimi ci jirim yi? Nee na Yàlla tontu na lu Yàlla wax, mu ne wa qaala Allah, Yàlla ni déedéet, la shakka xaafisuhu, kii maa koy wattu, wa rabbuhu, maay boroomam, awnuhu, maa koy dimbali, kaafihi, mate naa ko sëkk, fil umami, ci métit yi. Kii lu xew maa koy tenir, maa koy kii, bëgguma ci moom yaay di ko jàppale, bëgguma ci moom papa di ko jàppale, parce que dafa am kilifa. Xam nga lu am ba des, xam nga ne ñàkk yaay garaw, ñàkk papa garaawut, ñàkk maam garaaw. Xam nga lan moo ñàkk, lan moo garaaw? Ñàkk kilifa.
Ñàkk kilifa.
Ah, koo garaaw.
Waaw, olof day wax naan.
Koo garaaw.
Ku amul wéer waay yomb.
Koo garaaw nag.
Wax nga dëgg.
Parce que ñàkk yaay garaawut de, ñàkk papa garaawut, parce que papa ñëpp ko am, yaay ñëpp ko am. Mbote yi sax am na ni yaay di, xaj yi am na ni yaay, ginax yi am na ni yaay, ñëpp am na ni yaay. Mais kilifa moo jafe, yaay ju doon kilifa.
Dëgg la.
Papa tamit nga am kilifa.
Papa ju doon kilifa.
Ok, moo tax mu ne ko da nga ñàkk koo xamante ni kooku mooy kilifa, te ku ñàkk kilifa alku nga. Mu ne ko yow nag ñàkkoo kilifa. Daal di koy téye. Alaaj Maal nee na danoo dox tuuti rek ay jamono rek, alayhi salaatu wasalaam feebar. Xam nga bu sa yaay demee tuuti rek am yenn yu lay dal. Yenent bi feebar nag, am problème mu bët, am problème mu bët, sallallahu alayhi wa sallam am problème mu bët. Mais yenent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu amee problème bët, alaaj Maal nee na naka dafa wante. Nee na maam ji téye ci loxo bi di wëru ku koy faj. Nee na ba yem ci benn labbe, mais tabib la teg ci. Labbe la ba pare doon médecin. Nee na mu ne ko sama sët bi du nelaw fan yëpp. Mu ne ko lu ko dal? Mu ne ko bët yi metti. Yenent bi dafa amoon bët, te boromi bët bu wànnee ne day metti kaar.
Dëgg la.
Yenent bi dafa amoon bët lool, macha Allah, lay weex ni tàll, lay ñuul ni kukk, mu am kersay xool moom yenent bi. Nee na bi mu ko indee, labbe bi xool ko, Jël seen laboratoire yooyu teg ko ci bët yi, lumière bi doon dégagé wu ci bëtu yonent bi, bi bëgg a effacer lumière appareil bi. Nee na labbe bi daan nii kii nañ ko teggi, ñu wàcce ko. Nee na labbe bi daal di xool, daal ni Abdul Mutalib kaay. Abdul Mutalib daal di ñëw. Mu ne ko kii sa lan la? Mu ne ko sama doom la. Mu ne ko wax ma dëgg, kii juróo ko de góor gi, kii mënoo ko sax jur, kii bu dëgg dee am tey dëgg noo kii juróo ko. Mu ne ko sama sët la, nu mu tudd? Mu ne ko Muhammad. Mu ne ko may ma tuuti ma ñëw. Dugg ci biir, génn seen xamuus yi, xool, gis ci Tawraat turam. Mu ne ko kii la. Mu ne ko luy kii la? Yow ma indi la malade, nga war a soigner malade bi, taxaw naan ma kii la, luy kii la? Mu ne ko kii nan doon wax. Mu ne ko mais nag dinaa la wax kii ban médicament moo koy faj. Kii amul pharmacie si àdduna buy jaay médicament. Kii xam nga lan la am? Mu ne ko am. Mu ne ko comprimé boo xam ne importé lay doon, mais moom mooy importateur bi, moom moo koy importer boppam. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko dawaauhu, kii li koy faj, riiquhu, mooy lori tiflitam. Dafa génne benn kuddu ni yenent bi tiflit fii. Yenent bi daal di tifli, kooku jël def ci nii ci loxoom, raay ko ci bëtu yenent bi côté ndeyjoor, bët bi weex tàll la ca xonkoon ca waneen yépp dañ. Mu jëlaat beneen kuddu ni tiflit fii, yenent bi tifli, mu jël raay bëtu càmmoñ, lépp dañ. Mu ne Abdul Mutalib Moo faj boppam.
moo faj boppam.
Moo tax yenent bi keroog biñ ko indilee, keroog ca ba muy xare moom Seydina Muhammad, ba Yàlla di wàcc suratu Ruum, alif lam mim ghurubati ruum fi adna al ardi wa min ba'di ghalabihim sa yaghlibuun fi bid'i sinin. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi suratu Ruum di wàcc alayhi salaatu wasalaam, biñ ko indilee hëddiye yi, mu ànd ak ay médecin si la yenent bi jël yëpp daan ni nag wax leen buur bi ni muy Najashi, ne leen ko kontaan naa ci moom, gis naa hëddiye yi lépp dinaa ko nangu, mais médecin bi nag soxlawuma ko. Ñu laaj ko lu tax, mu ne ana tabibul atibba, man maay médecin médecin yi, man soxlawuma médecin.
Dëgg la de.
Moo tax góor gu baax ka ma Abdoul Aziz Dabakh doon wax ni Seydina Muhammad mooy médecin médecin yi. Moo tax dafa mosoon feebar moom maam Abdou, ñu jël ko indi ko hôpital principal bi di ko perfi. Ma Abdou toog, feebar bi di metti, gars yi di dugg fu nekk, xool xool xool, affaire bi metti. Borom bi jaaw bu rafet boobu bàyyi sëñ Bay Abdou borom daara ji, affaire yi metti lool. Ma Abdou ñu leen gis ngeen, dem leen wool moom Abdoul Aziz Mbaye. Ñu dem di dem Tiwaawoon, dem jëli ji Abdoul Aziz Mbaye. Naka ñuy tëll ci salle bi rek, ma Abdou ni ko Abdou, mu ne ko labbayka, mu ne ko taggal ma yonent bi, kookoo may faj.
Oh wallaw, xam na li koy faj de.
Kookoo koy faj.
La ilaha illallah.
Kookooy fay faj.
Xam na li
Xam nga ni yonent bi moo ñuy faj ñun.
Wallahi.
Mboolem ku feebar Seydina Muhammad lay faj. Yoro moo ñuy faj de. Yoro mi xoolal ni mel.
إن مدح النبي غير خلاجي.
Wallahi wallahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
عالجوني به ففيه شفائي.
سيد المرسلين.
Sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illa Allah.
إلى الله والد الزهراء.
إن مدح النبي.
Ma Abdou nee na inna madha nabi. Baye Sëriñ Bay Abdou nee na borom bi jaaw bu rafet ba, borom 14 septembre nee na inna madha nabi, naka tëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
غير خلاجي.
Xayru ilaaji mooy médicament bi gën ci man ak mboolem ku ko sopp nag.
خالجوني به ففيه شفائي.
Sama Abdou nee na waaye Ali Joni, yow kay consulté ma yow Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa fii ndax yow si faa yi yaa xam li may metti te yaa may faj, kay consulté ma ndax yaay sama docteur.
إن حب النبي خالة لحمي.
Jaañ sama Abdou nee na inna xubba nabi, man Abdul Aziz bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad xaalata dafa jaxasoog laxmi sama yàpp yaram bi.
وعظامي ودم دون ريائي.
Ma Abdou nee na bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad xaalata dafa jaxasoog inzami sama der bi, wa laxmi ak sama yàpp bi, wa damma ak deret ji. Waa Abdou loolu rëy na de. Mu ne nit lee ko sekk der, yàpp ak deret. Mu ne man sama der bi boo ko okkee yonent bi nga ciy daj, deret ji bu tuuroo Seydina Muhammad nga ciy sentir, yaram bi yàpp bi soo xoolee Seydina Muhammad a ci nekk. Ñu ne lii nag mu ne waaye nag li may wax du gis tal de, dama bëgg yonent bi ba dof man Abdou.
هاج شوخي.
Moo tax sama Abdou nee na haaja yëngal na moom Seydina Muhammad. Lu mu yëngal? Mu ni sawqi yi sama cofeel.
لحب خير البرايا.
Abdou lu yëngal sa cofeel? Mu ne lu xubbi ngir bëgg rek xayrul baraaya ki gën ci mbindeef yi.
مزهر اللطف أكرم الكرماء.
Kookoy kan? Mu ne musaril lët fi Koy central bi ci ñeewant, waaye akramul kurama yi, ku baax moo la gën a baax.
Sayyidul mursalina.
Abdou, ki ngay wax ak mooy kan? Mu ni sayyidul mursalina, kii mooy sang ñi Yàlla yónni.
Haadil baraaya.
Mam Abdou nee na kii mooy gindi mi ndaa fon yi.
Liridallaahi.
Bàyyi sëñ Bay Abdou nee na Seydina Muhammad moo ñuy gindi fan? Mu ni li ridallahi, ba ñu am ngërmande Yàlla.
Waalidi Zahra.
Xamoo kooku? Mu ni déedéet, waalidu Zahra yi, koo koy bàyyu Zahra, Sayyidatuna Fatima.
Xubbu taaha nabi.
Mam Abdou nee na hubbu bi nga bëgg, hubbu bëgg gi ma bëgg Tooha, ki Yàlla naan Tooha ma anzalna alayka alqur'ana li tasqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa samawati wal arda al ula, ki Yàlla tuddee Tooha. Ma Abdou nee na dama ko bëgg ba dof.
Fardi wa nafli.
Ma Abdou nee na bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad, fardi mooy sama farata.
Wa nafli.
Moo di sama naafila.
Wa sarabi.
Mooy sama ndoxum naan.
Wa munyati.
Yenent bi yaay sama yéene.
Wa gidaai.
Ma Abdou nee na yaay sama koom.
Huwa bayti.
Yenent bi yaay sama Makka.
Wa zamzami.
Yow Seydina Muhammad yaay sama Zamzam.
Wa xatimi.
Yow Seydina Muhammad yaay xatim bi.
Wa maqaami.
Yow Seydina Muhammad yaay maqaam ba.
Wa marwati.
Ma Abdou nee na yow Seydina Muhammad yaay sama marwa.
Sama'i.
Sama Abdou nee na yow Seydina Muhammad yaay dox gi may dox di dem.
Harami.
Yow yenent bi yaay sama xaram ba.
Mazhari.
Sama Abdou nee na yaay sama dox.
Mizabi.
Yow yenent bi yaay sama misaal.
Wa rukni.
Waaye yëgal ni yaay sama ponk yow Seydina Muhammad. Ma Abdou nee na Seydina Muhammad yaay sama hajarul aswad.
Qiblati.
Waaye yaay sama penku.
Wa gaaru xiraa'i.
Sama Abdou nee na lii may wax Moustapha Sow ko xam na ci dara, yow yenent bi yaay xaaru ya.
Yasribi.
Moustapha, sa turandoo ma Abdou nee na kii mooy Yasrib.
Qubbati.
Nee na yow Seydina Muhammad yaay sama xubba.
Xubaay.
Sama Abdou nee na yow Seydina Muhammad yaay sama xubba.
Baxi.
Waaye yaay sama pàkk baxi ba.
Uhudi.
Yow Seydina Muhammad yaay sama pàkk Uhud ba.
Sufati.
Yow Seydina Muhammad yaay sama sufa.
Wa kanzu anaa'i.
Sama Abdou nee na yow yonent bi yaay sama koppa.
Huwa xilli.
Yaay sama xill ba.
Masaaya.
Yow yonent bi yaay samay jéego.
Mustafa demoon nga baabu salaami.
Moustapha, fa nga demoon mooy baabu salaami.
Wa mataafi.
Ma Abdou nee na kii mooy wër gi may wër.
Wa bi'ra arsi.
Yow Seydina Muhammad yaay sama biir rëxës. Waaye xanaa i yaay sama koom.
Huwa kahfi.
Nee na ko yaay sama xuntuma.
Inda istigaadil kurubi.
Saa yu ma tiitee ci yow laay yàq la ko yow Seydina Muhammad. Nee na ko yaay sama sécurité.
Wa malja'i wa kalaa'i.
Ma Abdou nee na yow Seydina Muhammad malja'i yaay sama wéeruwaay. Su ma tiitee rek ci yow lay wéeru.
Laa talumni.
Déggal sama Abdou nee na laa talumni, bu leen ma yedd.
Fa innani.
Fa innani naka man, fa innani naka man Abdul Aziz fil xuyaami dama bëgg ba dof.
Law misli dulmun ladal uqalaa'i.
Sama Abdou nee na law bi misli ñëw naan da ngay yedd ku mel ni man lan la, damaa bëgg yonent bi ba dof nga naan da nga may yedd. Ma Abdou nee na yaa ngi ci erreur.
Sayyidu rusuli xaatimal anbiyaa.
Ki ma bëggay sang mi naa fa ni moo tëj yonent yi.
Mustafa Allahi safwatal asiyaa.
Ki la Yàlla seggal boppam, ku am cër moo la ko jox.
Mafzaa annaasi inda yawmi izdiqaami.
Mooy wéeruwaay nit ñi ëllëg bu Yàlla walee bifta ba.
Wa shafii'ul usaati yawmal jalaa'i.
Nee na ko yaay ramb borom bàkkaar yi keroog bu nu tiitee.
Shafii'i rasuulallahi.
Oh, nee na man ki may ramb, shafii ki may ramb rasulillahi mooy Seydina Muhammad.
Wallahu xaafirun.
Wallahi maa ngi giñ ci Yàlla. Xaafirun, Yàlla mi nga xam ne mooy aji jéggale gi.
Wala rabba illa Allah wallahu akbar.
Wala rabba, amul borom, illa Allah, ku dul Yàlla. Wallahu, Yàlla, akbaru, ak a màgg. Kon sëriñ, yenent bi daal alayhi salaatu wasalaam mooy li ma Abdou wax rek. Xayru ilaaji. Nee na yenent bi mooy médicament bi may saafara te mooy médicament bi gën sax ci médicament yi. Moo tax Yàlla na nu Yàlla def ñu bëgg yenent bi.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ, Yàlla na Yàlla def ci sunu xol yi yenent bi fees ci dell dell bay tuur ci barke yenent bi. Li waa jooju daan wax nan fii laa la def. Yenent bi ñun fii lañ ko def.
Dañ ko war a def fii nag.
Fii nañ ko def.
Fii lañ ko war a def.
Alayhi salaatu wasalaam.
Tubarkalla, tubarkalla.
Macha Allah.
Moom jot na bu yàgg waaye fi ngeen nekkoon daa neexut a dagg.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla maa ngi lay ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam.
Amiin, incha
te gën a dolleeku bu baax a baax a baax. Ndongo yi nga xam ne suñu borom dogal na ne yaa ngi leen di yor ci bërëb boobu ñuy jàng. Yàlla na ci ñëpp réussir à 100%. Waaw, Yàlla bu ci kenn échec. Yàlla na ko suñu borom dogal. Suñu borom yooyu yëpp ay magasin am la ci yor. Te da koy maye dong, te ki koy ñaan dong la koy may. Ñu ngi la koy daganal. Ci ndongo yooyu nga yor, Yàlla boo ci am gàcce benn yoon. Waaw, Yàlla nañ ci am tawfiix bu baax, kàttan Yàlla. Kii moom day suñu waay moom, wax dëgg Yàlla, ndax dañoo bokk bërëb ba pare. Daanaka xamante ci xamante bu doy waar. Waaye lii lépp moo koy waral. Damay wax ne invité bu ñëw fii ci waa kër maam Alaaji Malick am na ci bunt.
Billahi lazim.
Wax dëgg Yàlla daf ma mu invité yëpp, mën naa ne ñi ma amagul fii ci waa kër buntu waa kër maam Alaaji Malick, ñi fi ñëwagum ñëpp moom moo leen fi indi. Moom mooy boole ak ñoom ba ci yow. Wax dëgg Yàlla émission bi moom xam naa ne bu ko deful woon feebar dina gën a yokk, ndax ba léegi daanaka lu Yàlla xam doona boo ko xoolee da ngay xam ne wax dëgg Yàlla wérul, waaye Yàlla suñu borom gën laa wérul bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñu oyof lañ te ñu baax lañ. Waaw, ndax nit moom boo xamante moom ci benn kii bu ndaw rek ñu jëm laa mën a jàpp am muñ laa téye du sa jëmm. Mooy ni ko Mouhamed Mbaye di waxee rek, maam ñi leen di bëgg dañ leen di bëgg ngir yonent bi rek, waaye ñoom it daanaka bu yonent bi nekkee ci yow moom rëy du mën a nekk ci yow. Li ngeen di def nii daa doon loo xamante ni da ngeen ko waroon teg di ko jaay, nit ñi di ko jënd par force. Waaw, ndax lii rek moo jar a jënd, lu dul lii jarul jënd. Waaw, mbiru yonent bi dong moo jar a jënd, lu dul moom jarul jënd. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci teewaay bi, di leen ñaanal suñu borom wéral leen baax. Mbokk yi, ñu ngi leen di santaat yéen it bu baax, yéen ñi nga xam ne yéenay topp émission mbindu mag ñi. Xam naa ni toll nañ ci fi nga xamante ne mooy jeexantal gi, waaye ñu leen di wax ne rek jàllabi bi nga xamante ne moom la ñu sol, ki fiy jaar rek fan yii yëpp moom moo fiy jaar ci émission bu jot, muy ñi nga xamante ne moom mooy Ñang Fawzeyni, nekk fi nga xamante ne mooy en face école 23 ci SD bi rek. Da wax naa leen fi day jaay ay yëre góor, yëre jigéen, lépp rek da koy jaay. Numéro bi mooy 77 960 60 58, 960 60 58, muy madame Niang Fawzeyni. Jàlla bi xaw a doy waar sax, waaw, tubaarkàlla, moom kay xam naa ne du ñàkk da ngeen fay jaar sax kay, incha Allah. Wax dëgg Yàlla, moom lépp lu muy def rek daanaka da koy importer, Turquie lay jógee, kàttanu Yàlla, lépp da koy def ay mbiru xéwale sax. Di nuyu baax ki nga xamante ni taalibe Sëñ Babacar la it, muy Njaga, di raq ci góor yombul tisi. Wax dëgg Yàlla, Njaga moom it du baax, wax dëgg Yàlla, di ko baax a baax a baax Njaga. Waaw, di jàmbaar lool moom it, jàpp gim ñu jàpp sax kenn mënul comprendre. Waaye gars yi nag moom xam naa ne yéen yi la ñuy gis ci yow rek, bu doon jëm moom day xaw a doy waar. Oustaz, xam naa ne toll nañ sax ci jeexantal gi, dañ lay jox nga daal di tàggoo rek. Su ko defee ñu jox Alpha moom it ñu door a tëj jotaay bi.
Macha Allah, sëriñ ñiy sant rek, macha Allah, tey gërëm. Te di la ñaanal Yàlla yow itam. Liggéey wu tedd bu sell bii ngay def, yal na Yàlla may la ci ndam.
Amiin, amiin.
Bërëb bii nga koy defee tamit, yal na Yàlla may leen ndam.
Amiin, Amiin, tubaarkalla.
te Yàlla yaatal bërëb bi. Yàlla ngeen bokk ci télé yi nga xamante ni ñëpp dañ leen di suivre.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci biir réew ak bitim réew, ci barke Yonent bi.
Amiin, amiin.
Waaye macha Allah, sëriñ, may nuyu bu baax waa daara ja, di nuyu waa kër ga yëpp. Waaye tamit di nuyu sama benn jigéen bu ñuy tuddee Soxna Adja Anne. Dafa yëkkati billet jox ma ni ma demal ziyaare ji Cheikh Tidiane. Wallahi mu nekk lu rëy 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 rëy. Kooku di Soxna Adja Anne, ñi di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla yokk ay mayam. Daaw rek bi mu demee ziyaare Cheikh Tidiane, la toog ci xadara ba, taal téléphone am, defal ma appel vidéo, ni ma maa ngi lay woo fii. Yàlla dogal ren moom moo dagg billet jox ma ni ma demal ziyaare ji Cheikh Tidiane.
Moustapha mu baax mi.
Wallahi Alaaji Moustapha Sock moom itam ñu di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na yokk ba ñoom Alaaji Yoroog ñoom ñëpp, gaa yëpp ñoom ñëpp dem ak sëriñ yow, macha Allah. Waaye daal ñuy ñaanal Yàlla télé bi surtout ndax yii nii dañ leen war a gën a ñaanal Yàlla. Lu tax mooy bari na lool loo xamante ni nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo di ko jariñoo ci seen diine, te ginnaaw Yàlla ci yéen la jaar. Ndax tey lu baree bari nit a ngi koy xam te Yàlla nga ko jaaree ci place bu rëy bii. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk leen, muy waa Élite. Yal na Yàlla yokk leen, li ma wax sànq rek, Élite moom vous êtes des meilleurs. Yàlla yokk lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te barkeel. Ñaanal Alaaji Yor moom itamit, yal na Yàlla saafara ko te wéral ko ak sang yi tedd yi ñu àndal, macha Allah, ak mboolem personnel bi, macha Allah.
Acca bisimilah, day mel ne Alpha mën ngaa kii.
Waaw koy, jërëjëf, macha Allah, ñu ngi bëgg lool di kontaan ci émission bi.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk.
Moom daal gàtt gi rek la ñuy jooy de.
Mu jëm ca kaw ca kanam. Yàlla lu neex lu doy te beneen mooy dàq, incha Allah rabbi.
Wallaay wallaay.
Waaw, di nuyu sama kër gi ma jógee rek, tabarakallahu, muy sunu mag nga xam te ni sama waay jur bu avant moo génn àdduna la ma ko jox, dama kii mooy sa baay, ma nekk fi ak ma ñàkk fi nekk, muy maam Asall. Ñu ko ñaan Yàlla defal ko tax tawfeex ak njaboot bi yëpp, macha Allah, def ak sunu mag Moodu ak sunu mag bi nga xam ne mi ngi Maroc, Lamine, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom tamit fa mu nekk Yàlla sàmm. Ñaanal sama waajur ak sunu taaw bi nga xamante ne si mooy taaw, man may caat, moom it Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaari ko àjjana. Lii ma nekk ni sama waajur dafa see ñaanal, jox ma ci diggal, boole ñoom Moustapha Sow ñu topp ci ginnaawam, bàyyam di sama nijaay, man may doomu bàjjanam. Kon tabarakallah Moustapha, loolu la ñuy àndee ma ñaanal ko Yàlla. Émission bi boo ko waxee da ciy bég lool. Yaakaar woon sax dinaa ñëw ndax tawat bi, waaye tabarakallah moom, waaw, moom ñaanam ak barkeelam rek, tabarakallah moo ñu wuy si fii. Di bég lool ci sama gars yi tamit, ñoom nga xamante ne bu woon ñoom làmbaay dina ñaaw lool ci gunge bi. Yal na Yàlla defal leen tawfeex. Ñu ngi bëgg lool bu baax Oustaz. Yow ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax. Man waxtaan bi daf maa dugg ba way sax bëggatuma ko. Wallaay lazim, dama bëgg lool waxtaan ci yonent bi. Jërëjëf wa kaana bégg nañ lool, macha Allah, yàlla na Yàlla defal la tawfeex.
Macha allah, macha allah, ci nuyoo ci tàggoo boobu, wax dëgg Yàlla moom daal kenn xamul, kenn daa xamul looy wax. Wax dëgg Yàlla ñëpp a daanu. Waaye maa ngi leen di ñaanal rek, Yàlla na suñu borom gën a sàmm xam-xam bi.
Amiin yaa rabbi.
Wooy weeg lépp, Yàlla na ko suñu borom gën a dégg. Ki tax ñu koy def muy yonent bi, Yàlla na leen dégg.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax moom ku mu dégg rek kàttan Yàlla nga jariñu. Xam naa mbokk yi, comme niñ leen koy waxee rek, incha allahu rabbi, numéro commercial bi it ba léegi mi ngi daw noonu ci suuf. Képp ku bëgg am looy jàllale ci télé bi rek, kàttan Yàlla da nga ciy jaar. Su ko defee lépp dina la yomb. Ni ñu leen koy waxee bis bu set rek, télé bi moom ay ndaw fi nekk, fas yéene jaamu Yàlla, liggéeyal Yàlla, comme ni ñu leen koy waxee. Lépp loo xam ne nit bëgg na mu jàll fi rek, incha allahu rabbi, bu jëlee numéro yooyu, kàttan Yàlla dina yomb, du doon lenn lu jafe. Xam naa ne loolu ñuy def ak beneen jotaay rek, incha allahu rabbi, bu dul murit, Tiijaan lay doon, Xaadir, Laayeen wala ñaseen. Émission bi noonu rek la taxawee. Dañ leen di wax ne képp koo xam ne mission bi suñu borom jël jox ko yonent bi, nangu nga ko rek, incha allahu rabbi, plateau bi am nga ci wàll. Waaw, mission boobu ku ko nangu rek, damay wax ne am nga ci plateau bi wàll. Day mel ne noonu rek la ñuy defee. Kon oustaz, dañ lay jox nga daal di ñaan rek ñu yeewi jotaay bi.
Macha allah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun, jàmm, wa salaamun, sutura, wa salaamun, tawfiq, wa salaamun, mucc ak muccule, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.